Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutal rek diwaan bu Mbour, ki nga xamante ne rek moom moo nekk doom ci Idrissa Seck, daal di wuyoo ci turu nag Abdoulaye Seck, la ñu daal di teg loxo ginnaaw bu ñu gisee ci moom lu toll ci 10 kilogramme ak 8 lii di ab drogue. Mu nekk choc boo xamante ne rek ci Idrissa Seck ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jege ñaaleem. Doomam bii di wuyoo ci turu Abdoulaye Seck nag daal di nañu koy jàpp. La ñu koy toppee rek mooy trafic drogue international. Ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangoy immédiat daal dinañ koy fësal, moo di ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy OCRTIS yi, ñu dippee leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy def opération ngir lutter contre lii di trafic illicite ak stupéfiant, ñoom ñoo ko daal di rek teg loxo, fekk ci moom lu toll ci 10 kilo yamba ak 8 yoo xamante ne rek mu ngi ko gardé woon. Arrestation bu nu mel nag mi ngi ko daal di amal rek ginnaaw opération bi nga xamante ne rek ñii di force de l'ordre yi ñu ngi ko doon amal ci diwaan bii di Mbour, Kaolack ak Dakar. Ginnaaw nag saisie bu am solo bi nga xamante ne rek daal di nañ koy def ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Seck mi ñu njort ne rek moom boobulee drogue ak ay armes yoo xamante ne rek ay armes blanches la ñu fekk nag ci ay loxoom. Jamono ji nag police mi ngi ko daal di rek teg loxo. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ngir indil leen li gën a yees ci boobule xibaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.